Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Ñoo ngi lay fay.
Di dolli di sant Yàlla suñu borom bu baax a baax. Di nuyu ustaas, di nuyu suñu naataango yi nga xamante ni suñu kilifa yi si kaw, suñu ustaas yi ak suñu mbokku conseil municipal yi fi nekk ak suñu mbokku délégué de quartier yi fi nekk. Su ma ko waxee sax dañ naan kii nan la nekkee conseil municipal, waaye effectivement c'est réel. Pikine laa dëkk, di rax si Moussa Dione, papa yi di bàyyi si Ousseynou.
Déglu leen, déglu leen.
Di bàyyi si Youssoufa, ndax ñëpp suñu njaboot la. Di ànd ak suñu délégation, di si jiital suñu mag Lamine Pamle ak Thiam mi nga xam te ni tamit suñu dëkkandoo la, ak Ibulaay mi nga xamante ni moom tamit suñu goro la, ak suñu doom ñu ngi si ginnaaw asu ak suñu jarbaat. Dañuy sant Yàlla nag, ndax kàddu gi ñoom ñu ñoo ko waroon a jël, ñoom ñoo ko war a jël, waaye man Pikine ba ma dëkk damaa sot, moo tax ma nekk fa délégué de quartier, nekk fa conseil municipal. Sot moo ma ko yóbbee ci sama compétence, ci sama jàng, ci sama xarañte, ci sama lenn. Moussa nag suñu mag la, suñu kilifa la. Lii nga xamante ni la ko oustaz defal, moom la ko defal, ndax famille bi kat rëy na lool. Waaye Moussa tey bu ñëwoon fii, bu fi toogoon, kon dañ naan oustaz gàcce ngaalaama, dañ naan Pape Ousseynou ak Youssoufa gàcce ngaalaama. Cant gi nag buñ ko joxee, boole na ko si yaa Seyda yi ak oustaz yi nekk ci daara ji yëpp. Di si boole di gën a sant tamit waajur yi. Waajur yi, alxuraanu karim dafa am solo. Man li ma mën a jullee dong laa jàng, man li ma jullee dong laa jàng, te sama doom a ngi nii wàcc kaamil. Kan moo ko defal? Oustaz. Kon bu ñuy cant ak ngërëm dañ koy tibbee si Yàlla suñu borom, jébbal ko ko moom oustaz. Bu dee si soxna yi, jébbal ko ko suñu yaa Seyda yi. Yàlla na leen Yàlla jàmmal, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi. Ndax lii man dama koy kaas Pikine ba mu dëkk, su ma taxawee dem naa ma yow politicien nga wala nga man leen duma politicien, duma dara, activiste laa ci islam. Ndax ku ma xam-xam na taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni dini la, ku ma xam-xam loolu ci man. Waaye lii xale di def, da ngay xool si télévision yëpp dañuy am beneen melokaan. Ndax dafa am benn waay boo xam dafa ne dëkk bi nekk Sénégal, ñu koy wax ci borom Sénégal, alxuraanu karim, kooku ni mu koy dundalee, wallahi azim, képp kuy dox zaahir war nga mën a dundal loolu alxuraan bi Yàlla suñu doom jéggal la. Ndax ñun loolu lañ dese fii si àdduna tey, suñu jaamu Yàlla ak suñu lépp. Tey nañ jël suñu tuutànk yi xirtal leen si alxuraanu karim, ba nga xamante ni bu ëllëgee du ñu nekk si mbedd bi di fecc, du ñu nekk si mbedd bi di sol lu bon, du ñu nekk si mbedd bi di def di dugg lu seen yoon nekkoon. Am na benn xale bu wax léegi benn xissa ci wàllu maanu. Maanu dafa gën a yomb si jaamu Yàlla si Yàlla suñu borom bind. Ndax ustaas yaa ngi si kaw, sëriñ saa ngi si kaw, waaye li may wax ñii ñoo ma gën a xam fop, ndax man day naa leen bismillahi rahmaani rahim dong laa xam ak qul huwallahu ahad kese, ndax moom laay jullee. Waaye Yàlla suñu borom moo ma dimbali ba fu ma dem samay kilifa yii dañ naa ma jëlal micro bi nga wax. Kon li ñu leen di wax mooy comme waxtu bi dafa xaw a jege, te ma nekk wax dëgg Yàlla maa ngi dem ba Pikine, oustaz damay yeewi ndax préfet sànq la ñu may woo. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla danañ si bàyyi ñii nag. Moussa mi ngi leen sant di leen gërëm, xolam sedd na, soxna sedd xolam sedd na, famille bi sama yaay ma nga Pikine xolam sedd na, ñoom Lamine ñoom ñëpp ñoom Caam seen xol sedd na. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom guddal seen fan, yokk seen wërsëg ba xale yii tey dama dem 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 bay def nii ñoom seen i élèves, dama dem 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 bay dugal fii tey seen i tout tànk ñu fiy jàngee.
الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا. ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Hasbuka.
الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Hasbuka, masha Allah.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم. وبركاته.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
والذين اتخذوا من دونه أولياء الله حفيظ عليهم وما أنت عليهم بوكيل. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا لتنذر أم القرى ومن حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. فريق في الجنة وفريق في السعير. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. قال عليه الصلاة والسلام sunu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na albirru husnul xuluqi. Sunu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na mbaax mooy jikko ju rafet.
Masha Allah, masha Allah, barakallahu fiik. Xol yi tooy na xëpp. Njàng mi am na solo, neex na lool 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 lool. Yal na Yàlla barkeel.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Xaaral.
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. قال وما علمي بما كانوا يعملون. إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون. وما أنا بطارد المؤمنين. إن أنا إلا نذير مبين. قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين. قال رب إن قومي كذبون. فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون. ثم أغرقنا بعد الباقين.
Hasbuk. Sadaqallahu al-azim.
صدق الله العظيم. قال عليه الصلاة والسلام: في اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Suñu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Suñu Yonent Yàlla bu tedd bi nee na: ragal leen ñaanu kuñ tooñ, ndax ñaanu kuñ tooñ digganteeg Yàlla amul benn. الله تعالى وبركاته.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Hasbuk.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw nuyoo boobu di nuyoo islaam, kàddu yi xam naa dañ koy tënk ci lu gàtt ngir xataayu waxtu wi. Kàddu yi tamit doonu lu dul kàddu cant rek, kàddu cant rek la. Ñoo ngi sant mbooleem koo xamee ne wuy ji na, wuy jiti na bis bii nga xam ne mooy bisub daara ji di bisub alquranul karim. Cant kooku nag dañ si jiital suñu baay di xalifa sëriñ Mamor Penda Sey, di baay sëriñ Ngeen Sey, ànd ko ak rakkam di suñu waajur sëriñ Aliou Sey. Di sant kilifa diine yi nga xam ne yépp teew nañ fi, di suñu mag di suñu baay sëriñ Xaadim Njaay. Di sant tamit al ustaas Alioune Badara Thiam di président parents d'élèves yi. Di sant tamit suñu mag sëriñ Mouhamadou Fadal Ndiaye nekk fii sorewut ak ñun dara. Di sant mbooleem sëriñ daara yi nga xamee ne wuyu si nañ bis bi, di sëriñ Moustapha Diop mi nga xamee ne soriyantu ñu dara. Bi bis bi taxawee ba léegi mi ngi sonn. Di sant mbooleem koo xamee ne jóge na fo sore, ku ci mel ne sëriñ Babacar Mbacké jóge ba Afia, ànd ak Baye Cheikh Gassama mi toog ci taabal ji, ak mbooleem koo xamee ne rek wuy si na bis bi. Di sant waa koñ bi yépp ci jàppandal gi nga xamee ne jàppandal nañu ci bi bis bi taxawee léegi, lépp loo xamee ne daara ji soxla na ko rek taxaw nañ ci. Di sant tamit mbooleem parents d'élèves yi nga xamee ne ñoo fi indi seen njaboot, sonn nañ lool ci bis bi.
Baas bi mu melee nii ak mboolem lu fi nekk rek ñoom ñoo ko fi def. Kon amal nañ leen cant. Parents d'élèves yooyu nag buñ si tuddee Oustaz Alioune Badara Thiam, tudd ci ku mel ne soxna Penda Daabo, soxna Rahmatullahi Sarr, tudd ci tamit ku mel ne soxna Mariama Diagne di ko sonn lool ci bis bi. Mel na ne tudd nañ ñëpp. Kon di jaajëfal ñi nga xamee ne tamit ñoo ànd liggéey bi, muy al Oustaz Ibrahima Dieng ak Seyda Yaasin Ndiaye ak soxna Jaariyatullahi Bousso ak soxna Zeynab Touré di ko sonn lool tamit ci xale yi, ak soxna Zeynab Camara ak mboolem ñi nga xamee ne ñu ngi ci biir daara ji. Ñoo ngi amal ñëpp kàddu cant, ñoo ngi sant mboolem koo xamee ne teew na ci jataay bi. Xëy na mënuñoo lim ñëpp, waaye daal amal nañ cant ñëpp rek, amal nañ cant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Li ci mat a wax lépp wax nga ko, te lépp génnut ay kàddu yi sant rek. Kon dañu profité temps bi jàll ci.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Bismillahi rrahmani rrahim. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة. بسم الله.
بسم الله